Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
Aminata, benn jigéen bu rafet, macha Allah, am forme tarkalla, ba góor bu ko gis rek danga koy bëgg. Aminata, papaam ak yaayam dañoo pauvre, maanaam dañoo ñàkk, te loolu nag neexul Aminata. Aminata bëggul gis papaam ak yaayam di pauvre. Ci noonu, pour génnee papaam ak yaayam ci pauvreté, Aminata day dugg ci lu ñuy wax mbaraan, maanaam day dem poosé foo xol góor gum gis nan dem laa bëgg, di la jox illusion, di la nax, alors que moom lenn kese moo ko intéressé ci yow, muy lan? Muy sa xaalis. Aminata day sacrifier mbëggeelam, sacrifier ay xaritam, sacrifier ay àndandooram, rien que rek pour am ci xaalis, am ci oto yu baax yi, am ci iPhone 15 Pro Max yi. Mais est-ce que loolu noonu dina ko jig? Est-ce que Aminata millionnaire bu bëgg a nekk dina ko nekk? Est-ce que Aminata lii muy bëgg a def nii du nekk musiba? Loolu la ñu gis ci théâtre bii ñuy wax Aminata. Aminata, Aminata. Man Aminata, ñu may wax Amina, juddu gis sa papa pauvre, sa yaay pauvre, say xarit di yor ci téléphone yi gën a cher, di poser ay cheveux yi gën a cher, di sol ay yére yi gën a cher. Waaye man mënuma loolu. Téléphone simple laa yor, ceeb keccax lay añee, mbaxal lay reere, léeg-léeg sax mango la ñuy reere. Ah, mu nekk vie boo xam ne vie bu misérable, vie bu ma soof, amul lu ma deful. Taaba taaba naa, def naa lu nekk, mais mënuma cee génn, uma ku ma jàppale. Waaye nag sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla may na ma taar, may na ma beauté, may na ma lépp loo xam ne rek jigéen war na ko am, mu jigéen bu rafet. Te man li ma jaaxal mooy benn góor mënu maa résister, góor gu ma doxaan dama lay am. Mais pourquoi pas mu utiliser loolu noonu pour am sama intérêt? Je sais que lii su ma ko utiliser man dinaa nekk millionnaire. Waaw, ci noonu nag am na ko ci ma war a commencer. Am na benn xale bu góor boo xam ne suñu koñ fii la dëkk, ñu ngi koy wax El Hadj. Moom nag millionnaire la, ku am xaalis la, mais nekk na koo xam ne dafa fermé wu, maanaam dafa tëju, kenn mënul am ci moom accès. Là il faut ma jóg ci moom, parce que ci moom lay commencer, te su ma fexee ba duggante ak moom, jàppal sama affaire dina commencer baax. Ci noonu nag Aminata daa dem seen kër di préparer. D'après bi mu àbbi ay yére, waaw, àbb ay affaire de jigéen, maanaam ay affaire de rouge à lèvres, ay xees kii li ñu koy waxate sax, ay poudre yooyu noonu. Bi mu poudre ba pare bay génn, daal di ak yaayam. Yaayam ne ko: "Aminata, fan ngay jëm ak sa colo ak sa solin gu bon gi?" "Yaay, sama benn xarit bu ñuy wax Kumba moom moo organiser anniversaire, te foofu laa bëgg a dem. Ngir Yàlla nag bu fi créer benn problème nag." "Aminata, li nga sol ni neexuma. Man sa yaay laa, dama la yar ci njëkk ak teraanga, yar la ci diine. Jigéen du sol ni nga solee nii. Dama nga summi ko te nga dem muuru ji." "Yaay, xalaatuma ko sax nag. Yaay, muur damaa muuru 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 ba sonn. Yaay, ku ma gis sax yaakaar ma rab ndax muuru gi. Fi mu nekk nii moom, bàyyi ma rek ma branché. Sama ay xarit bi Kumba mooy anniversaire, te nag du ma fa dem nag di muuru. Loolu tax ma sol ni yëre yi sax nii, Rama moo ma ko abal. Loolu laa la bëggoon wax. Barki démb Rama ñëwoon na fi di la laajte pour nga delloo ko yére mi. Ngir Yàlla, boo ñibbisee delloo ko yére yi, te yi nga sol ni moom neexuma nag, neexuma de." Ci noonu nag, ah, Aminata comme léegi dafa rakkaaju te day fen, seetul benn xaritam amul anniversaire, dafa dem ci benn, dafa bëgg a doxat El Hadj. El Hadj, comme ni ma leen ko waxee, moom benn millionnaire la boo xam ne ci koñ bi la nekk, mais nag dafa fermé wu, amul accès. Waaw, moom liggéey rek moo ko intéressé. Mais est-ce que Amina dina fexe fexe ba duggante ak El Hadj? Ci noonu nag Aminata lu mu def, dafa dem ci mbedd bi fi nga xam ne fa la El Hadj dëkk, mu toog ci buntu kër gi, voilà, di ko xaar, di xaar El Hadj génn. Léegi nag bu mu toogee presque ay une heure temps yooyu, boobu El Hadj génn gut. El Hadj bi ngi waaj a, boobu ay 17 heures yooyu, El Hadj bi ngi waaj a génn pour dem dawi ji, parce que def sport yooyu noonu. Léegi parce que moom xam na ne que El Hadj foofu lay jaar pour dem terrain, dem def sport. Moom Aminata xam na loolu, loolu moo tax mu koy xaar ci yoon bi. Léegi bu ñu toogee ay quelques moments ci lu nag, Léegi nag daal El Hadj daal di génn, takk daal li ba pare commencé daw. Ci noonu rek après Aminata daal di koy intercepté, daal di koy woo, ne ko El Hadj. Après El Hadj ne ko: oui soxna, ça va? Aminata ne ko: ça va, alhamdulilah. En fait dama bëggoon nga may ma crédit quoi, moom sama woo sama rakk bi, moom lay xaar nii, dama ko yónnee woon kër ga mais ba léegi ñëwul. El Hadj ne ko: waa, pas de problème, am. Ci noonu Aminata bi mu jëlee téléphone El Hadj bi, dafa composé numéro boppam, moom numéro boppam moom la woo. Pour lan? Pour nekk rek récupérer numéro xale bu góor bi, numéro El Hadj bi. Bi mu woowee numéro bi, bi mu bippee numéro bi di wax wax lu naan. Léegi après bi mu jëlee téléphone bi, téléphone El Hadj bi, composé propre numéro am, woote ba pare naan di wax wax lu naan: waa diw, maa ngi lay xaar ci bopp koñ bi, gaawal, damaa yàkkamti, tout ça. Fekkee ay fen kese la, waxutoon, woowutoon kenn, dafa bëggoon récupérer numéro bi. Après nag léegi bi mu pare mu ne ko: waa yow xale bu góor, yow baax nga de El Hadj, yaa ngi jàmm baax? El Hadj ne ko: ça va, alhamdulilah. Mais comme ni ma leen ko waxee rek, Aminata yor na benn beauté boo xam ne góor gu gis doo ko résister. Ci noonu nag El Hadj di ko tooñ naan ko: waaw soxna si yow, macha Allah, yow noo tudd? Mu ne ko: man nag maa ngi tudd Amina, Amina lañ ñuy wax. El Hadj ne ko: ah, est-ce que mën naa am sa numéro? Ah léegi ci noonu nag, comme que Aminata loolu kese la doon rêvé, mu daal di ko jox numéro rakkam bi, jox ko numéro am direct, parce que numéro am direct moom la composé téléphone El Hadj bi. Donc bu ko joxaatee El Hadj naa ko: yow kon sa propre numéro nga doon woo, doful. Boo tax mu jox ko numéro rakkam. Léegi après bi mu ko joxee numéro rakkam, après El Hadj ne ko: waa baax na, dinaa la woo. Ci noonu Aminata daal dem seen kër. Léegi bi Aminata demee seen kër, daal di ñibbi, toog di fóot quelques yére. Xam nga waxoon naa leen que moom dafa amoon benn rakk bu jigéen bu ñuy wax Awa. Moom nag 13 ans la amoon. Waaw, rakkam jigéen bi 13 ans la amoon. Dafa amoon nag benn feebar, feebar boo xam ne traitement bi moo cher, parce que garab bi pour nga jënd ko 100 000 francs la, te chaque mois da nga ko war a jënd. Loolu moo tax nag rakkam bi traitement bi jënd ko woon normalement, parce que dafa demandé xaalis, te yaayam ak papaam amuñu. Ci noonu nag dañoo toog di waxtaan ba ci tuuti noonu rek, rakkam njëkk-njëkk rek daal di daanu. Daanu kay, c'est comme si dafa crise. Ci noonu nag yaayam daal di yuuxu nag, yaay Aminata daal di yuuxu yenn loxo yi, Aminata aussi daal di yuuxu yenn loxo yi. Léegi ci noonu nag kër gi nit ñi commencé faa ñëw, ñëpp di yuuxu, ñëpp di yuuxu laa la wax. Ñu daal di woo, ñu daal di woo taxi. Ci la taxi bi daal di ñëw, daal di jël xale bi, daal di ko yóbbu hôpital. Léegi nag bi ñu demee hôpital nag, ndeysaan, médecin bi daal di def traitement bi, def li muy def. Boobu yaayu Awa, maanaam yaayu Amina ak Amina, ñëpp ñu ngi ci salle d'attente bi di xaar. Ñoo ngi tiit ndeysaan, ñoo ngi tiit, ñoo ngi tiit ba bëgg a dee. Léegi médecin bi ñëwee dane kii nii opération d'urgence lañ ko war a defal, maanaam dañ ko war a opérer léegi léegi léegi, te coût opération bi 350 000 la. Ndeysaan ci noonu nag yaay Amina nag mel ni dañoo summi yaram bi, amatul lu mu war a wax, ndax moom yorul sax presque lu mu toggee añ, te ñu laaj ko benn urgence de 350 000 ndeysaan. Ci noonu nag Amina xol bi daal di jeex, xol bi daal di jeex, te médecin wax na leen que ni opération bi dañ ko war def dans une heure de temps. Dans une heure de temps bi nga def, xale bi mën na cee ñàkk addunaam. Ci noonu nag yaayam xamut lu mu war a def nag ndeysaan nag, xamut lu mu war a def, xamut ku mu war a contacter, ndax temps bi dafa gàtt, te puis 350 000 loolu xaalis la. Mu xulli ba nag ndeysaan nag, amul lu mu amul daal, xamul lu mu war a def. Aminata aussi ndeysaan daal di mer. Ci noonu ci la daal di génn hôpital bi, xamul lu mu war a def, xamul daa war a jaar gauche, xamul daa war a jaar droite, naka la mën a récupérer 350 000 coûte que coûte, justement pour fay traitement urgence bi. Te fii au Sénégal fii nii, hôpital yi boo feebaree, ñoom au lieu que ñu faj la ba pare soxlaa laaj xaalis, nee nit ñoom xaalis la ñu laaj ba pare soxlaa faj. Mu nekk benn affaire bu bon, affaire bu naqari Sénégalais yi. Tey loo feebar feebar feebar, tey boo demee hôpital tey, ñoom lu ñu njëkk a wax xaalis lañ wax, te yoon newu ci sa santé, fekk tegoo leen xaalis dañ la laal, te loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw ba ci kanamu Yàlla. Ci noonu nag yaay Amina aussi amul woon 350 000. Bu ñu woowee seen papa tamit bi mu ñëwee tamit xam na ne loolu yoru ko woon, parce que moom da doon taaba taaba rek, day jaay jën, taaba taaba rek. Léegi nag bu ñu toogee ay 30 minutes yooyu noonu ndeysaan, médecin bi daal di ñëwaat ne fu mu nekk nii vraiment opération mëntul nekk, ndax xale bi dugg na ci phase boo xam ne médecin yi mënatuñ ko sauver. Ci noonu nag ndeysaan nag léegi médecin bi ne léegi bu fekkente ne da ngeen bëgg wax ak moom, mën ngeen dugg kenn par kenn wax ak moom. Ci noonu yaayam daal di dugg, Amina daal di dugg ak papaam ndeysaan, ñu gis xale baa ngi tëdd ci lal hôpital bi, ñu ngi ko branché ay machine, branché ko ay ndox. Booy mu nekk événement bu triste, Yàlla xam na loolu. Ci ngeen xamee ne que xaalis am na pouvoir. Moo tax xaalis, képp ku naan xaalis dafa indi malheur wala xaalis ku ko yor na ngi nii, da nga xamul lan la xaalis mën a lijjanti. Tey Amina tey su mënoon soppaleeku tey nekk 350 000 tey dina ko def, mais malheureusement mënu ko. Xolam daal di jeex bay bëgg a dee. Buñ toogee nag ndeysaan ay moment de une heure de temps noonu rek, à suivre sax ba beneen yoon.